Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, noo ngi lay ziyaare, noo ngi lay ñaanal, tey ñaan nga ñaanal nu. Noo ngi ñaan ci sun Borom tabaaraka wa taala mi nga xamante ni dara tawu ko te lépp a ngi ci loxoom. Yàlla na nu wan kiimaanu gudd fan ci sa jëmm, tem ànd ak wér akuk tal, ba lii la mag ñi bàyyee nga di ko sàmm. Yàlla na nga ko jofal ca anam ba gën a rafet, te nga yóbbu ko fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét. Di fàttali rek bokki taalibe yi, bis bii nu jëm ci sunu kanam, muy guddik 20 fan ci aw tamxarit, di bis bi Sëñ Tuubaa ñëwee Tuubaa dëkkaale si ak boroomam ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëñ Moussa waxoon ni juboo naa ak boroomam ci képp ko fi fanaan ñu jéggal say bàkkaar. Waxoon ni bu bis bi ñëwatee na ñépp fanaan si Tuubaa, ku yor yaari mbubb na la jaral jaay mel na ma, ku am loo ma bëgg a jox te den ak mbokkum tali mu bëgg a ñëw te mënta ñëw, jox ko mu paas ngeen ànd ñëw. Li ngeen jox saxaar gi ak li ngeen ma jox ma def ci saa poos ñoo yem ci man, soxlawuma alal yi, roo yi laa bëgg ñu fanaan si Tuuba. Daal ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi asirina Muharram suñu Borom sàkk ko. Sëriñ bi, bis boobu yi moo tax nuy waaj, moo tax tey nu teew fii ci sa kanam di yeesalaat sunu pas-pas, di feddaliwaat sunu jaayante ngir dëggal waxi Cheikh Mouhamadul Moustapha joojee mu waxoon ni bis bi na doon at mu jot ngeen di ko def. Nu fas yéene nag foofee mu ci tegoon tànkam, xàll wam rëddoon doon ko defee, ñu wéyal loola. Loolu lañ bëgg bokk yépp bàyyi ko xel. Ci bis la boo xamante ni buñ ci teewee ñun ñëpp dañoo war a am yëg-yëg mel ni ku fekkee woon bis bu njëkk ba ca guddi àllarba googee mu fi fanaan si, ci cër yu yaru, xol bu yànj, yitte ju kawe suñ digg ak suñ Borom. Ba tax na noonee mu ko daan defee, sëñ bi, loolu lañ fas yéene jàpp ca duñ ko te duñu ko bàyyi ba mukk. Mooy nam doon jàngaloo alxuraan ca jumaa ja, ñeenti kaamil ci barabu Sëñ Tuubaa bi, 12 kaamil ci mihrab bi, 12 kaamil ci biir jumaa ji, jës bu mu waay bu mu xaddimaat ci biir jumaa ji, istixfaar, salaatu ala nabi, leneen lu ca waay man nga def. Dañ ko daan def di ko yemale ci suñ biir. Ren dañoo bëgg taalibe Sëñ Tuubaa yépp wàll si ci, ñu xam ne noonu la ko Sëñ Muusaa daan defee. Màggal gi doonul ci pénc mi rek, doonul ci pénc mi rek, waaye dañoo bëgg ñu xam ne foofee sëriñ bi tëdd, foofa la ko daan defee. Te bëgg nañ nit ñi kenn ku nekk teewe defin wa, ngir yaakaar ci la Sëñ Muusaa doon wax ni ku ko fanaanee màggal ci noonu, suñu Borom jéggal la say bàkkaar. Loolu lañ bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ci bis bu màggal gi. Noonu lañ koy defee te du yàq dara nag ci mboolem barab yi Sëñ Muusaa yi lañ fa daan def, dara du ci soppi ko. Fenn fu ci nekk lañ fa daan def, njaboot ga koy def ñoo nga fa. Te it jël naat nañ seeni matuwaay ci gën a taxaw bis bi, ndax amuñu bis bu gën a rëy bis bi, amuñu it yaakaar ju gën a dëgër suñ gannaaw bakkan ju dul Sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bi, ci pas-pas yooyu ñu am ak yitte yu kawe jooju yi nga xamante ni nii taalibe yi moom lañ laxasaayoo fas yéene lëggéeyal Sëñ Tuubaa, noo ngi ñaan nga ñaanal nu sa Borom. Te am nañ yaakaar ci ni boo ñaanee Yàlla dana nangu, ndax Yàlla kat mi ngi xool waaye xoolul ñëpp, mi ngi dégg waaye dégluwul ñëpp. Waaye am nañ suñ yaakaar ak rafet njot ci ni suñ Borom teg na la bët, ndax ki nga wootu ci jataay bi. Nu ngi am yaakaar bu baax a baax itam ni suñ Borom mi ngi lay déglu, ndax ki nga toogal ci barab bi, te suñu yitte yëpp aju ci moom. Moo tax nu bëgg nga ñaanal nu suñ Borom mu dox suñ diggante ak mooy Yàlla, mooy Yàlla ci boppam nanu suñ Borom aar, sàngee ñu ci ba dootuñu ca tàbbi ba mukk, te defal nu wërsëg wu lew woo xam ne du ànd ak mbew akum njëggal, ban man cee liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Muusaa daa waxoon ni jamono ngi ñëw joo xam ne bañ caa bew doy nag jaamu Yàlla. Damaa jàpp ni jamono jooju daa tàmbale, ndax wërsëg yi bari na te bunt yi muy jaare bari na, te nit ñi fi mu doon ni booy xool sëñ bi da ngay jàpp ni nit ñi dañoo màmm, te fiñ màmm jëm dëppawut ak fi sëñ bi joxoñoon. Ñu ci bari loola la ñuy bañ ñu bokk ca, te am nañ ci yaakaar. Lu tax itam mooy borom Darou Mouhty daa waxoon ni kër gi moom képp ku ko yilif 2 at koo dimbaliwut dalaa neex.
Moo tax sëñ bi nu lay tàllal loxo, ñun amuñu faneen fu ñu jëm, yaakaaruñ fenn, Sëñ Tuubaa rek lan yaakaar. Fii mooy sunu cër, te wóor na ni li ñuy wut lépp am na ci barab bi. Sëñ Mbàkke Madina julli na ci kër gi, ci jàkka ji, génn jiitlanteeg Baye Matar Diop cumb, ñu jëm ci biir kër gi. Laata muy dugg ci biir kër gi, mu ni ko gees, ni ko Matar, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko li ñëpp bëgg te jaayut, xam nga fu mu am? Sëñ Matar ni ko ah, loolu moom fu mu am ak ku ci bëgg nooy def? Sëñ Mbàkke Madina joxoñ ko biir kër gi, ni ko mi ngi ci biir. Mu ni ko ku ci bëgg nooy def? Mu ni ko topp ci suñ gannaaw. Te nun leer na ne topp nañ seen gannaaw. Xamuñu nag topp nañ seen gannaaw ca nan ko war a toppee, waaye suñu bëgg ak suñu pas-pas ak suñu pëstéef mooy topp ci suñu gannaaw, seen gannaaw ca nañ ko war a toppee. Donte matuñu leen ay taalibe, noonu noo fi nekk, nooy seenu njaboot. Nu bëgg ngeen dimbali nu ngir jëmmi Yàlla. Mbooloo mi nag a ngi nii, soxlawun saafara sun ni jox ñu di ko séddoo, wala koccub suuf bu ñuy def ci ndox, wala ñu di ko cof di joxewaat. Abdallah doomu Seex Sidiya daa waxoon sëñ Moussa ne ko danoo bëgg nga jox nu turu Yàlla wi la fi sa baay bàyyil, ma jox lu turu Yàlla ci yi ma fi sama baay bàyyil. Sëñ Moussa ne ko nun suñ baay bàyyiwu fi turu Yàlla, lim fi bàyyi ci suñu jëmm la ko def, luñ xool mu mel nanu neex. Jàpp na ni su ngeen nu bëggee dimbali te jublu noo dimbali, bala noo jóge ci barab bi danañ am dimbalul Yàlla loo xam deetu ñu ñee kenn ci àdduna. Te gis naa taalibe sëñ Tuubaa def dara, wala ñu nettali ak sëñ Thierno Diouf Lambaye ca ngeen ginnaaw, daa ànd ak Alaaji Seex Touré romb étage sub jàmbur, ni ko Seex, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bëgg nga étage bi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ma may la ko. Mu ni ko ah, étage sub jàmbur bi. Mu ni ko boo ko bëggee ma may la ko. Mu ni ko bëgg naa ko. Mu ni ko may naa la ko, may naa la étage bi. Weer lañ ca teg fa, ñaari weer, tubaab ba ko moomoon ñëw ci Alaaji Seex Touré ni ko kër gi damay ñibbi France léegi, soo ko bëggee ma jaay la ko. Mu ni ko yoruma dara. Mu ni ko seetal rek loo fi yor. Mu ni ko 1 million laa fi yor. Mu ni ko indi. Nga xam ni kon te loola ka ko def ci doole Sëñ Tuubaa la ko def. Yéen nag li ngeen doon ci Sëñ Tuubaa moo tax ñu xam ne mën ngeen lu ëpp loolu. Noo ngi nii rek, wasalaamualeykum wa rahmatullah.